Egsi leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info série xabaar ci 24 heures sur 24. Ñu ñëw ak yéen ci li xew fële ci Touba. Mu di mbir mu doy doy waar, mu di liggéey bi nga xam te ne ñii di waa ONAS doon nañ ko fa daal di def, mu di liggéey yëpp lu jëm ci assainissement jë ca foofee ci dëkk bu sell ba di Touba. Ñoom ñooñu nag tiwo bi nga xamante ne nekkoon na foofee ci buntu fee nga xamante ne moo di mairie bu Touba ngir di évacuer li nga xamante ne moo di ndox mag ya ca aju. Moom moomee daal la ñu xëy gis ñu daal di koy daggate ba mu daal di yàqatoo, nga xam ne li nga xam ne moo di wàllum ndox moom mu mujj na daal di am ak dagg témbe, maanaam daal des foofa ngir ni évacuation ba jamono ji nekkatul loo xam te ni lu mën a tee nekk la. Loole nag ñu bëri bëri dañuy daa mel ni ay oto, ñaar oto yoo xam te ne dañ fa doon gaare, mel na ni daal gannaaw ba ca lañ gis li nga xam te moo di tuyau yi daal di daggatoo. Nekk loo xam te ne lu doy doy waar la ci li nga xam te ne mooy liggéey ba ñii di waa ONAS daal di woon jot a def foofee ca dëkk bu sell boobee nga xam te ne moo di ca Touba. Jamono ji ne xamagun ñaan ak ñaan ñoo daal di def jëf ju mel noonu, waaye daal la jëf jooju ñii di waa yéenekaay bii di Le Point ñoo ngi koy jàppee mbirum daal li jëm ci wàllum banditisme daal, boo nga xam te ni ña ngay jéem a semé li jëm ci wàllum inondation boo xam te ni nar naa tax foofee ca dëkk bu sell boobee di Touba, nga xam ne fan fii ak fan yu néew war nañoo dugg ci li nga xam te ne moo di lu jëm ci màggal bu Touba.